Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di ziare waa télé bi, di leen bëggee yéen ñëpp. Waaw, kii nag mooy Sa Thiès. Sa Thiès doomu gaynde la, moom gaynde nekk doomu Saalum Saalum, yaayam nekk doomu Saalum Saalum. Waaw, moom sans fixel ci Saalum, moo ngi ci 13 mois. Waaw, foire bi macha Allah neex na, parce que première foire moom mu mel nii moom nees na trop, macha Allah. Am nañ ci contentement trop, kontaan nañ ci trop, macha Allah. Waaw, foire bu ñu neex la daal. Incha ñoo ngi ñaan ni déwén mu dàq lii daal. Waaw, macha Allah, foire bi nuñ ko organisé rafet na trop, macha Allah, tubaar fakala, parce que lépp jaar na yoon. Waaw, ñun moom gis nañ ci suñu bopp te gis nañ ne te incha Allah affaire bi moom ñoo ngi ñaan mu yokku daal, macha Allah. Waaw, ñu gën a booloo doon benn rek, parce que affaire bi moom foo la kaf la ak ree rek. Ñoo ngi ñaan yëpp ñu gën a doon benn, gën a liggéey affaire yi, ñu bañ a soxorante. Affaire bi yëpp benn la, parce que ñun ñoo bokk xar yi te dañoo bàyyi lépp topp ci xar yi. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, jàppale booy nekk ci xar yi. Man message boobu laa gën a lancé gars yi. Waaye bergerie Serigne Babacar Sy moo ngi nekk Yombol, Yombol benn barak. Waaw, ku ñu bëgg a jot da ngay jël si numéro bi 78 150 42 71. Boo xoolee di nga jot suñu borom bergerie bi. Waaw, maa ngi leen di bàyyi, merci beaucoup. Basirou Diop.